Dikkati naa. Président Diomaye ñaabar ñaabari na ma naan Tribune yéen kaay fu mu jëm, mu naan man fenn, xanaa taxaw koy dëggal boppam, affirmer autorité am ci kaw Ousmane Sonko. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, Diomaye ngay ñëw dal seen kaw. Ma ne ko président, yéen kaay baa nga naan man grande interview daal le président de la République maye, ma ngay naqarlu la nga xam ne mooy yoon wi Pastef ñaabar ñaabari jël ci itam. Ma nga naan Sénégal soxlawul ab messie, Sénégal soxlawul ab héros. Matiki wala mu naa ma demal rek, ma naan kon ay cëkkoon. Président mooy wax ba tey de, ma nga naan Sénégal soxlawul nag ab guide ak bu mu mën a doon ci révolution bu mu mën a doon. Moom président Diomaye ma nga ñaabar ñaabar yi naan Pastef seen yoon baaxul, tiggi leen ko, ndax bu ngeen tiggiwul seen tànk ci xaajaloo goo xam ne maar day taali képp nag ngeen nar a mujj. Sud Quotidien naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye e tikki na masque ba teg fële, wax ay bal daal daanaka ci réew mi. Las yéen kaay naan maan moom président de yëngal na gësam Ousmane Sonko te naan kon Pastef sama ñaari loxo yii laa ko tabaxee. Ma nga ni gees barki Dembo Njaay la nga xam ne wote nañ ko ci Assemblée nationale, naan majorité parlementaire bi man président comprendre ma leen. Professeur Moussa Diaw naan dara, moom président Diomaye la mu bëgg moom moo di nguufaan ci Pastef la Yaya Jammeh defoon nag waa Gambie, woote guerre ba mu ñëw mu daw laqu kanilaay. Daanaka lii la président nara woo gaa yi dar dareeg ñoom ba ñu ñëw, mu wàññe ñenn ñi nguufaan ca Pastef, waaye dafa nekkul mën naa nekkam déet. Moussa naan ba nii daal jàppal ne nekkul. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan loo ci manti déggit, moom président Diomaye daal woote na indépendance am na ko te dëgg-dëgg yikki na ñaari loxom naan ca moom boppam fu ko neex daagu. Te ni gees premier ministre naan décret la fi teg de, bés boo xam ne nag wóolootuma la décret it moo la fiy tibbi fa yallaahu. Le Soleil yéen kaay naan maan diggante koom, diggante justice, politique, dialogue, Pastef, diplomatie, waaye tam rapport am ak nguur gi, président Diomaye niki barki démb amul lu mu leeralul. Yéen kaay bi naan maan loo ci manti déggit, moom président ma ngay dalal xel ya te naan premier ministre ma nga am sama confiance dañagul. Walf Quotidien naan maan loo ci.
Dikkati naa fi mu ne coppet ci biir rax ci biir bii ne ko rajax mu toj moom ci réew mi. Laas naan man tension, ah, Diomaye ngay dàq ba maar de Italie. Président nee na nemm Ousseynou Ly dardaree génn pale, ñu ne déeta waay mu yootu maître Tine naan kon kaay remplacer Ousseynou Ly fa yallooxu. Tribune yéen kaay naan man kaay ci man maa ëpp doole man a koy ca. Yéen kaay des média bi naan man loo ci manti dégg dëgg la, Ousseynou Ly moom dàq nañ ko ca pale, président jël maître Abdoulaye Tine rik ci wetam. Yéen kaay des média bi naan man loo ci manti dégg moom président Diomaye day ma ngay dépastifier communication bu présidence ba, ma ngay jël waa Pastef di sippi ndànk ndànk ba maar day taali. Fi mu ne nag tabb na maître Tine, te tabb googee day wane ni moom président ci boppam mi ngi fekk jëmale ci wetam, ma ngay ratti kay moom président Diomaye jëmale ci wetam, renforcer camp, dolli cere yokku ñeex, te taxaw nag ne copp ci kaw pale ba, fëgg dënam, yikki ñaari loxo, moom président naan fii maay boroom, maa jiite gaal gii di Sénégal. Yéen kaayub des média bi naan maan lu ci waay mën diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko fi mu ne nag, ndax tiitaange ci seenu séparation moo am am déet. Le Quotidien naan maan loo ci manti dégg, en tout cas président moom ma ngay renforcer ay prérogative am la ko sañ-sañ may bigit may ko ko ci faase gome président koy def wel ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan moom président day élan bu yees la daal di jël ni ki démb moom dàq na Ousseynou Ly, ñu ne déeta waay président di waajal ak coalition ak meeting bu rëy ca Mbuur. L'Observateur naan maan fi mu ne moom sa bopp rawatina ci wàllu politique lii day le président nekkee ci réew mi. Meeting daal la président wootee 9 mai ca stade Caroline Faye ca Mbuur. Fi mu ne natt boppam, peese doole moom la président nar ci réew mi moom Diomaye, te ma ngi koy tàmbalee nag fa mu fekk baax, fas yéene lambaatu daal ndax dina dajam déet. En tout cas ab vie politique boo xam ne Ousmane Sonko du ca bokk, lii la président di lambaatu. Yéen kaay bi naan maan Serigne Gueye Diop day loo ci man ci dégg dafa mel ni ku koy dëggala. L'Enquête naan maan nga dégg ak ñàkk dégg, moom Diomaye moom ma ngay tracé yoonam ndànk. Vox Pop naan maan rax ci dolli coalition Diomaye président nekk en ordre de bataille. Fi mu ne jël-jëlee nañ président yóbbu stade Caroline Faye bu Mbuur, fas yéene amal fa ab meeting. Walf Quotidien naan maan loo ca manti dégg natt boppam képp la président nekkee ci itam, te na teewul boppam fenn fudul ci ab fiefam. Le Point ci naan maan loo ci manti déggit laaj bi samp fi mu ne moom moo di ndax ñooñu Ousmane Sonko la président bëgg a taxalikool fa yallooxu. Bassirou Kébé président dàq na, Salimata Dieng président dàq na, démboo démb moom président dàq na Ousseynou Ly. Yéen kaay bi naan man tension ñi ñëpp ay jege ñaale Ousmane Sonko lan, te ca wet ga docteur Abdourahmane Diouf ma ngay sànni balan naan majorité parlementaire bi fi mu ne Diomaye la ñu àndal, ànduñu ak Sonko. Ñu ne déet, président di wooteeg meeting ànd caag nag coalition Diomaye président, provocation ci kaw Ousmane Sonko sakkan lool. Président defalul leen tontu lu dul naan leen décret yi moom maa ko yor, premier ministre maa ko fal, su ma doyatul mën naa ko folli. Sud Quotidien naan maan loo ci man ci dégg jéego bu njëkk président dina ko teg coalition ca stade Caroline Faye. Waxtu woowu Les Échos yéene kaay naan kon loo ci man ci dégg président sab xeex moom deesu na ko xeexal fa yëllooxu modification bu article L29, waaye tam tàbbal géej article L30 bu code électoral ba. 13 ci député yoo xam ne non inscrit lan, ña nga naan président defuñu recours tey, defuñu recours ëllëg. Xam nga loi ba bu jàllee abrogation bi sab loxo la nekk. Gaayaa nga naan kon président fi mu ne xeexalal sa bopp fa yëllooxu, su dee bëggoo mu jàll ma ni la bul ko abrogé, wax jeex. Amadou Ba, Anta Babacar Ngom, Thierno Alassane Sall, Tafsir Thioye, yéen kaay bi naan man bokk nañ ci ñi xaatim lien naan président jëlal say responsabilité, kenn demul ca Conseil constitutionnel defal la fa recours. Loi bii bu la neexee ma ni la doo ko abrogé, boo ko abrogé wul du jàll. Kon sa cëggal guya defal la la saf ci loi bi, waaye ñun keccet ñu ca. Yéen kaay bi naan man tension waxtu woowu groupe Takku Wàllu mi nga xam ne xamle woon na recours fun ca tollu. En tout cas député yi nga xam ne dañuy absenté Assemblée nationale te amun excuse gu dëgër, ña nga leen di traqué ngir bëgg leen sippi ci assemblée ba. Commission technique bi dina daje niki ëllëg plénière ba aljuma ji. Juróom benn plénière boo ko absenté saxaaju indemnité doo jot, juróom ñett boo ko absenté doo jot lenn. 10 moom jàppal ni yaa ko tey démissionné fa yëllooxu dootoo bokk. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu day crise ba nga xam ni moom ca combaxtal ndaw nguur ga. Babacar Ba Forum du justiciable ma nga naan nanu mobiliser ci manifestation pacifique booba. Yéen kaay des média bi naan man tension moom Pape Ngagne Ndiaye convoqué nan ko, mu Ndiaye Cissé naan fi mu toll nii convocation yi nga xam ne ay nappaate la moo war a jeex ci réew mi. Appel nga naan convocation bi tegunu ko ci dëgg, tegunu ko ci yoon. Ay procédure judiciaire yoo xam ne ña ngi ko tegle ba maar day taali, jagleelul ko kenn ku dul professionnel yu média yi. Lii day wane ni sunu démocratie ci boppam ma ngay daggatoo ndànk. Gaayaa nga naan lii ci boppam moo dul jàll tey, du jàll ëllëg. Bàyyi leen Pape Ngagne. Le Dakar waa naan journaliste Sénégal nuppi leen balaa lambay di ñaaw ci yéen. En tout cas ay kaddu yoo xam ne da koo wax cib télé donte wiise Ousmane Sonko lii tax kon ñu ne nii Pape Ngagne nan dañ koo woolu. Yéen kaay bi naan kon journaliste yi kay nuppi leen comme sañu leen wax. Waxtu waaw Direct News naan maan ak lu mën a am 6 weeru kaso ak 3 milliards ci sunu koppar lii la ñuy sàkku Samuel Sarr.
Jébbal ko Cheikh Amar. Yéen kaay bi naan man maa nga ñaabar ñaabar ci coowal 2 milliards ya. Procureur ci réquisitoire am ma nga évoqué disposition bu article 445 bu code bu procédure pénale ba, xam leen ni Samuel Sarr mii mënta justifier dépense yi, te amul benn pièce boo xam ni versé nañ ko ci dossier ba. Kon amul benn pièce buy prouver ni Cheikh Amar yoreel na Abdoulaye Wade 8 milliards. Wade musu koo mandaté. Lii la parquet ba xamle laataa mu naan nañu requalifier délit ga. Booba Tribune yéen kaay bi des média bi ma nga naan man tension erratum ca l'hôpital Gaspard Camara. Yéen kaay bi naan man vérité des faits mi ngi nii. Ndeke directeur ba dafa am koo xam ne dafa mbubboo woon ab diplôme bu dul bosam, mu détecté ko, dàq lu ko novembre 2025. Politicien la, adjoint au maire la, waaye jëlewul kenn ca dëkkam andi. Yéen kaay bi naan man tension ca googu la coowan. Le Soleil yéen kaay naan man loo ci manti déggit, filière coton nekk na dynamique goo xam ne yaakaar ma ngi ciy judd ba maar de Italie. Progression ba jóge ci 10,000 jàpp 25,000 ci tonne ci 2 at. Président Bass ca tournéem ba ca Kolda naan tension mën nan yegg ci 100,000 tonnes à tout moment. Booba Direct News na man ca Touba Daaru Salaam, journée consultation goo xam ne doo fay dara la soxna Cheikh Amar amal foofee. Yéen kaay bi naan man lu toll ci 1134 ci ay patient. Yéen kaay bi naan man yër nañ seenug yaram diggante gynécologie, cardiologie, pédiatrie ak yeneen ci jàngoro. Yéen kaay bi naan man yër nañ ko te di waxal Daaru Salaam doléance am ngir mu am centre de santé goo xam ne dina attan paju baskan wa, ndax itam faju ci Daaru Salaam googee mittindi na. L'Observateur naan maan booba day dafa mel ni borom ñaari tur yee rakkaju ci réew mi ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan police bu comico day dañ ko woolu ci ñaari borom tur yoo xam ne noonu séq ci seenug biir. Jàpp na kenn ka kenn kërëcoon, waaye dafa del si waat di jëli bagaasam ca lan ni ko niib. Vigile ba ban ko laajee lan moo tax ñu rëcc la yow mi boole, mu ne dañ koo pompe ci kanam door a rëcc. Libération yéen kaay naan maan ndikite yoo mbir yoo xam ne ay xale yu tuut la ñuy jël di séq ak ñoom di góor ni ñoom moo am ci réew mi. Juróom ñetti nit bokk na ci mara milliardaire bi. Libération yéen kaay naan man teg nañ leen loxo. Ñoom ñëpp dañoo njort ne xale bu góor bii amul lu dul 16 at. Ay ata ngi nii ñuy séq ak moom séq goo xam ne ñaaw na ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi naan maan waa ji nga xam ne moo daje woon ak moom ci l'hôtel te di ko boole xale yu góor yi, ñu ngi koy wër. Am na ci koo xam ne nee na xale bi ba mu nekkee 2020 caaroy ci tantam la ko xamoon ba tey, te it séq na ak moom ñetti yoon. Geneen waa it xam le ni benn waa ji képp la moom mooy jël xale bi, ku ko neex mu jox ko. Te waaja wax na gën koo néew 20 ciy tur yoo xam ne ñoom ak moom yenn saay ñooy bokk xale bi, wala yenn saay ñooy amal soirée partouze yoo xam ne ay góor ak góor ñooy sëq ci seen biir ba maar day taal yi. Yéen kaay bi naan mara milliardaire bi moom am na retour de parquet, defeere nañ ko ca tribunal, di ko toppee association de malfaiteurs, pédophilie, acte contre nature, détournement ak viol yoo xam ne def nañ ko yàgg koo def ci mineur, jébbalaate jàngoro ju bon ji, waaye tam bëggoon faat ab fonctionnaire police, ndax ba ñu koy jàppi dafa riiraloon ak otoom jëmale ci kaw ab policier. Ba ñu ko jàppee, yéen kaay bi dafa ne patt la def, waxul dara. Bañ ko tegalee élément technique yi, wax ja di jaxasoo, jébbal leen ab test VIH boo xam ne foo la, te taxaw temm ci ne téléphone am moom kenn du ko exploité ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax ci temps moo am ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi des média bi naan man tension loolu lambee ku juum daanu moo am daanaka ci réew mi rek. Yéen kaay baa nga naan maan waa Takku Wàllu dey ña ngay wure lu am jom ci digg réew mi. Moom Tribune ma nga naan maan Takku Wàllu ci boppam dafa xam leen ni woon keroog ca ngoon ba nu soppee article L29 bu code électoral ba, waaye tam tàbbal géej L30 ga, dañu doon ñaabar ñaabari dem ca Conseil constitutionnel galaame ji fa nag majorité Pastef bi nga xam ne ñoo ñaabar ñaabari def lii. Yéen kaay bi des média bi naan maan toogal ci siis ma xamal la ni ñoom opposition parlementaire boobee deltu nañ ci gannaaw. Walf Quotidien naan man déet, cacophonie kay moo am ci biir opposition bi. Fi mu ne mbir yaa nga jël bi jalaa ñoo ñebbe jaxasoo ba maar day taali. Recours ci wàllu modification bi deltu nañ ca gannaaw, ku nekk nag naan yëguma tinuma. Vox Pop naan maan cacophonie dëgg moo am, waaye xaajaloo ci boppam la ñu nemmeeku ci l'opposition réewum Sénégal. Tribune yéen kaay nga naan leen déet ma ñëw, déet ma ñëw, dina lu mu màggat màggat yore gele ji koo xam ne jommal na gune. Vox Pop naan kon ma yigli rek mu naan koy ca ma nga naan kon gannaaw député non inscrit, groupe Takku Wàllu ci boppam daal dinañuy tàbbal géej la ñu naroon ak Conseil constitutionnel, naroon ko it ak majorité parlementaire bi, naan leen daal loo ci manti déggit la nga xam ni moom moo am mooy këral interne yi nga xam ne am na ci jombaxtal ndaw nguur ga ñoo ca duggul. Maandu maandu la ñuy def, attewuñu xeex. Takku Wàllu naan majorité ba daal nanu xalaat la nu bëgg ñu def ko. Thierno Alassane Sall naan déet, bu leen ko defee nii, bu ngeen ko defee nii mbaa du ngeen. Thierno nga naan mani la ak lu mën a am waxtaani moom dees na ko wéyal.
Ba ñu xool saafara gi gën. Kalaame Conseil constitutionnel nag dafay saafara gi gën te ca lañ nar a tàbbi. Pape Djibril Fall mel ni ku yéemu, jël loxoom teg ci si kimam, naan opposition bi jaaxal nañu ma, seen doxalin ci boppam man jaaxal na ma. Pape Djibril Fall, ndax nag recours contre loi bi ma ni la lu gën a jàmpe nii mësuma ko gis. Les ko yéene kaay naan man opposition parlementaire bi day xaajaloo ba faw la def nag. Takku Wàllu nee nañ defuñu recours. Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall naan recours ba mu neex. Non inscrit yi matuñu 17 yenu soxla ngir defub recours. Moom président Diomaye nag desee ca gël guy. Tribune yéen kaay naan man foofu la nag manoon ko mu naan man combaxtal ndawuk wax ja ele neex ca wax ja mangoogu yaa ko laal. Ma ne ko lumu mu naan man gaay ci boppam président Diomaye la ñu mettre devant ses responsabilités. Gaay yaa nga naan kon ak lu mën a am, yow président yaay jël sa responsabilité. Thierno Alassane Sall nga naan mettre ma kenn devant ses responsabilités, man ci boppam danaa dajale ñama war a dajale defub recours. Yéen kaayub des média bi naan man en tout cas waa Takku Wallu ak ñoom seen ña nga naan président seen xeex bi seen biir potum biir la, deesu leen fetale, deesu leen weñ la, deesu leen weerle, fóot leen ko ba mu set ngeen waxtaane ko seen biir, defuñu recours. Yëngu-yëngal gi ci camp présidentiel yi, waa Takku Wallu ak non inscrit naan keccet leen nu ca, du sunub histoire, du sunub ay seen yosa. Kon président na jël ay responsabilité am ci kanamu lii. Sud Quotidien naan man loo ci manti dégg, gars yi dafa mel ni ndëgg sërëx la. Xaajaloo bi Pastef nekkee nii jëla opposition bi sàllar ñu ko dësër woddu ko ci itam bàyyee gars yi nag seenub xaajaloo ba maar day taali. L'opposition politique bi nga xam ne ci Assemblée nationale bëggul dugg nag ci xaajaloo gi nga xam ne am na diggante majorité parlementaire beeg exécutif bi. Ah, Takku Wàllu naan ñoo waxoon waxeet saisiratuñu Conseil constitutionnel, xool leen na mu baaxee seen biir ngeen defee ko ni. Laas yéen kaay naan man malaise parlementaire am na. Yéen kaay des média bi mel ni ku naan leen modu ngeen bàyyi waxu malaise parlementaire am. Gars yi ci boppam ñoo jël président teg ko ci digg bi, naan kon atteel yow président yaag sab kan doxal leen. Gars yi dinañ xam dëgg-dëgg mbir mi fan nga ca féete nag, ànd nga ca ak àndoo ca mbir mi daal ak lu mën a am yaay doxal. Le point ci naan man loo ci manti dégg moom opposition bi fi mu ne ñaabar ñaabari na daw kay nekk ci yitteem, bàyyi président nag mu jël ay responsabilité am. Yéen kaay bi naan man bi lee loi bi nga xam ne mooy réhabilité waat gars yi ci biir langue politique gi, su jàllee président la, bu jàllul président la. Takku Wàllu jël cab dogalam, non inscrit naan kon dañ lay sàllar ñikul dogal bi président sab dogal la, kenn du la ko jëlal, doxalal. L'Observateur naan man ak fem gu rëy moo làqu ci ginnaaw lii. Ah, gis nga opposition parlementaire bi lii ñu def nii ko xeeb daal xeeb xal mu lakk sab daay. Fi mu ne bu doon arène la. L'Observateur naan man neel opposition mi ngay lamb kay. Tribune yéen kaay naan man Alliance Sauver le Sénégal day ña nga naan président Diomaye yaag Ousmane Sonko, ma ni la guerre bi na jeex ci suuf, jël leen Sénégal ak Sénégalais yi placé leen ci kanam. Booba yéen kaay bi des média bi naan man moom Pape Ngagne Ndiaye day ñaabar ñaabari na daal muccati ci njuuma li nga xam ne mi ngi jommalaate ba maar day taali. L'Observateur naan man booba ambassade bu États-Unis lankal na wii saa 6 ci responsable yu fédération yu football. Tribune yéen kaay naan man booba ñàkk gaa ngi tongal réewum Sénégal ba maar day taali. Tabaski 2026 bi ak ñàkk gi nga xam ni ci la nekk, gaa yaa ngay wër fondation ya di sàkku ndimbal ba maar day taali. Tension, yéen kaay bi naan maan bul demi tabb nan ko meilleur maire Babacar Ndaw ni gees ndaw banlieue ba, naan leen banlieue bi ci boppam référence la, repère la, exemple la, deesu ko yàq. Le Quotidien booba naan man ay éclairage day am na, maa nga ñaabar ñaabari tabbi ca coowal ASER lak AEPO ba. Seydou Kane andi ay leeral ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man ay avocat homme d'affaires bi day dikkaat nañ ci clause yi nga xam ni moo tax contrat boobee am diggante espagnol yeeg AEPO Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy avocat am bëgg andi ay gindi ci 37 milliards yi nga xam ni moom lañ joxe woon avance ngir mbir yi mën a tàmbali ci réew mi. Waa Grand Place naan man ma avancé am déet, ma naan kon ay ca ma nga naan man avocat yu Seydou Kane dey maas nañu courant ASER ak espagnol bi ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man tension, maître Laïty Ndiaye bâtonnier ma nga naan Seydou Kane ci boppam moo tabax lii lijjanti ba Sénégal am lii, bañ caamee lan ca bëgg ñu sippi loxoom sànni tàbbal géej ànd ak yaramam ne ko acca jël baaraamu joxañ ba ànd ak Seydou naan kon ale ma nga naan sama client du koo xam ne day saax-saaxee di njëkkante ci alalu askan wi di lekk, déedéet, kuy tabax la, moo defar projet bii, mobiliser Banque Santander, jot ci financement ya, waaye ba 37 milliards duggee ñu décaissé ko ca la partenaire espagnol bi sippee Seydou sànni fële. Maître Ali Koyta naan ak lu mën a am, lan moo tax nag ñuy focaliser wu ci 900 millions waxtu wa nga xam ne 37 milliards ci boppam kenn tracé gu ko, xamuñu fu mu jaar cin fa xul bënnul yax ne may te laaj bi ñu war a laaj ci boppam la ñu laaju la 36 milliards yu toftal 700 millions yu démarrage ba fu mu jaar, ndax xaalis bi nag dugg na, travaux yi démarré gul dara. Maître Leydi Ndiaye ci Intermac naan dëgg ji moom moo di ka nga xam ni moom moo xaatim contrat ba koo koy société espagnole Intermac, te société boobee dubub Seydou Kane jotul lenn directement ak indirectement ca yam jotul. Maître Abdou Dialy Kane ne fi mu ne coow li moom moo di tuuma yaa ngi Mel ni tulleeg maale ci ndoddam te 100 boo jël 20 ci capital bi képp la jot, amul benn pouvoir de gestion. Responsable bi nag mooy partenaire étranger bii di Litey KSL, nga xam ni 100 boo jël 42 ci travaux yi la exécuté. Waxtu wa nga xam ni maître nga naan client am dugal na te 237 ci million, te loolee man ko goxee ci propre poche am ngir sowe activité ga. Coow li kay wax ji moom moo di victime la ci, du moom moo saax-saaxee alal wi nag. Maître El Hadji Amadou Sall naan fi mu toll nii nag procès public lañ ko naraloon, te procès public boobee amuñu ca preuve, te ñun lu ñuy laaj lenn dong la, mooy dëgg ji. Dëgg ji képp la ñuy laaj, fan la xaalis bi jaar. Le Soleil yéen kaay waxtu woowu naan maan ferme naataange yu ani daaya. Yéen kaay baa nga naan maan ay fruits day ñaabar ñaabari nan ca nag bëgg mu jëmale kanam mbir yi diggante Morolan, Daaru Xudóos, Mboro, Kër Elage, Ngeñeen. Agence baa ngi leen di accompagner ba maar day taali, te njortu na ni dees na ci am résultat yu baax. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan maan tension diggante 4 jàpp 5 fan ci weeru juin 2026 bi, Sénégal ci boppam dina màggal 100 at yu Abdoulaye Wade ga. Booba L'info yéen kaay naan maan sage femme yi day ña ngay sàllar ñi ko di ñaxtu ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan tension Biige Mbooj ma ngay artu te artuwul ci leen lu dul situation yi nga xam ne doy na waar ci profession sage femme bu réewum Sénégal. Ma nga naan ay junniy junniy sage femme nag ña ngay dund ci loo xam ne ay conditions yu baaxul la. Vox Pop naan maan waxtu woowu Basiru Ba baar sunu moomeel ma nga naan état bi na gestu baykat yi, Tabaski baa ngi ñëw, waaye mbay mi ci boppam, monde rural ba dund ci ren, suñ leen gestuwul ci Tabaski day maar day taali mën na leen dala tout moment. L'Observateur naan maan ak lu mën a am, mbër mi ci làmb ji nga xam ne Guinéen la, jël kayitug Mamadou Thiam mi soppi ko am ci këy. Yéen kaay bi naan maan teg nañ ko loxo. Commerçant ba nga xam ni moo taxawoon ne mooy bàyyi mi, teg nañ ko loxo, te jabaru commerçant bi ci boppam sax lan ni woon mooy yaayam France. Teg nañ loxo mbër ma, teg loxo commerçant ba, teg loxo ña nga xam ne ñoo defar këyit ya. Waaye juróom ñett ñeneen Guinéen yoo xam ne ci nii la ñu amee këyit, yéen kaay bi naan maan teg nañ leen loxo. Fi mu ne traque bi nag tàmbali na ci ñi nga xam ne du ñuy sénégalais, waaye fexe nan ba am këyitu Sénégal. Tension, l'enquêteur yaa ngi seen tànk, ngeen xamee ko noonu. L'Observateur naan man waxtu woowu it xale bu jigéen bii farama xaru ay simili gannaaw seen waxtaan, yoon nga ko topp naan assisté wul koo xam ne dafa nekkoon en danger. Fi mu ne ña ngi koy atte. Libération yéen kaay naan man coowal brigade bu Kër Massar ba, maçon ba nga xam ne teg nañ ko ca loxo moom tax na ñu jàppati ñeneen rek. Maçon ba dafa wax ba géex boole ay nit. Mara milliardaire it yéen kaay bi naan man lañ ko toppee bari na, yóbbu nañ ko kaso, dossier ma nga ca instruction. Libé naan man ab xale boo xam ne ñu ngi ko fekkoon ci taatu garab ca Ndar géej, ndekete ku xelam matul lan wanu loolor mu bàyyi fa liir ba. Libé naan man liir ba ñu rendi woon ni ca Vélingara, ndeke yoo coow li mooy rakku papam ci boppam moo def jëf ju ñaaw ji. Libé nga naan man sandarma ye teg nañ ko loxo, te naan jëfandikoo sineebar moom tàmm na ko. Ba ñu ko laajee dafa ni yaayam la joteel, bëggoon fayu ca yaay ja, moo tax mu dardaree liir ba yóbbu ba ci ay toilette, rendi xateet faat koog lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm. Dikkati naa loo ci mënti dégg diggante président Diomaye ak Pastef, crise bi day ma ngay ñaabar ñaabari tabbil réewum Sénégal foo xam ni maar day taali. Yéen kaay bi des média bi xëy jox kàddu Thierno Diop, journaliste. Thierno nga naan tension fi mu ne fam nu jëmee mbaa fam nu jële gënu ko. En tout cas crise bi moom mi ngi ñu dugal ci risque financier goo xam ne maar day taali. Thierno ci yéen kaay bi naan tension. Walf Quotidien naan damay laaj ma ni la dualité bi nga xam ni moo am diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, kan moo cay profito? Jean-Charles Biagui, enseignant chercheur, ma nga naan sikundik sikundik moo fi am, jinne xëy jommal la la nga ni ràpp sa gémmiñ weng rek. Fi mu ne ñii ñu jiite waajaluñu lenn lu dul élection présidentielle yi ñu jëma. Ibrahima Bakhoum naan leen opposition bi ci boppam yor nay ngelo ju moom it yoo xam ne mën na récupérer seenu baat à tout moment. Moussa Diaw ci yéene kaay bi naan xiiroo yeeg ŋaayoo yi ku jàpp ne mën naa affaiblir Pastef de yaa ngi ci guuta, door nga sa loxo ci ëkk mbaa nga tëyëx maar day taali. Tribune naan man dellu sil ci man joxaat kàddu Thierno Diop. Thierno nga naan mani la lu bëri risque ngi nii de. Coow lii am diggante président Diomaye ak Pastef risque financier lay dugal sunum réew. Yéeni kaayib des média bi naan kon preuve ci loxo, obligation yu Sénégal yi ma ngay nërmeelu gannaaw kàddu président yi. Thierno mel ni ku naan dëggal samay wax rek, guddee àll rek wax ji waaye du fanaan mu président ci boppam moo évoqué ne Pastef mën naa néew doole à tout moment. Te loolee nag ma ni la dugal na ko ci nopp ña nga xam ne ñoo yor marché ya, ñu interprété ko ni tension goo xam ne am na ci réew mi te jamono ji ci temps ci réew mi nga xam ne laaj baa ngi mel ni tulleeg maale ci bor gi, nga xam ne it ñi ngi waxtaan ak FMI waaye dara suttiwul, nga xam ne nag suñuy notation souveraine ma ngay wàcc ba maar de Italie. Gis nga signal gii ma ni la bomb la goo xam ne kalaate na sunu kaw fa yallaahu rek. Le Témoin yéeni kaay naan tension dualité gi nga xam ni moo am jamono ji ci combaxtal ndawu nguur gi, mbaa nag dar-dara nu delloo ginnaaw yóbbu nu ci jamonoy wàdd yi di ñu teg ay feem yoo xam ne lépp ay calcul, waaye calcul yoo xam ne dañu koo yàkkamti kay, ay ambition yoo xam ne nañ ko tegee dëgërul. Te nag nee nan la boolu tegle bu taxawee te daanuwul ba jiitoo jub, ndax Nag coow li mooy déggoo gi ci boppam patam patamee wun ko, ndax nag loo ci manti dégg, yéen kaay baa ngi naan man lu ci ëpp ci relation humaine, muy xaritoo, professionnel, barandoog lu mu mënti doon, languk politique gi daal lay bañ. Heure bu fa duggee mu salfaañe ko ba maar day taali tàbbal gee caxat caxatee kay yàq la koy daal di def. Tandem bii di Sonko Jomaay ci temps tex tex may ree neexoon na ca temps. Yéen kaay bi naan man fi mu ne ci temps tension goo xam ne lamb daj la, ndax président Jomaay nag ci boppam am na dëgg-dëgg intention nag promulguer loi ba nga xam ne ñaabar ñaabari nañ ko wote ci Assemblée nationale, te à tout moment mu mën ñaabar ñaabaree Ousmane Sonko nag bokkuloo ko ci élection présidentielle yi. Direct News naan man tension ca boobule loi, jàpp leen ni lu ca opposition ba def loxol Macky Sall génnu ca. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan maa lay xamal nag la nga xam ni moo am ci temps ca loi ba. For naa ci weewu béy ne moom Macky Sall ci boppam moo leen jox ndigal, ñoom waa Takku Wallu, naan leen loi bii bu leen ko attaqué ji. Te noonee moom Macky boppam lay sàmm, ndax nag majorité mécanique ba nga xam ni moo am ci Assemblée nationale, à tout moment bu nu jay-jayee ci kawam def mise en accusation, mën na ko yàqal mbootaayu xeet gee muy yootu. Waxtu woow kuy wut foo fanaan ak kuy wut ku la wéttali ñooyam, tëjal bunt bi ci boppam moo leen dul xaajale. Gaay Ousmane Sonko it bañ ñu ko, ndax loi bee bu tàbbee ci loxol Conseil constitutionnel ci ñaxtu maar day taali mën na tàbbi géej à tout moment. Moo tax patt lañ ci bayee. Direct naan tey laa lay xamal nag fa loi ba jaar ba yegg assemblée. Keroog ca ngoon ña ngi ko patam patamee yóbbu wote mu jàll, ndax nee nañ dañoo xaar président ci réforme ba sonn, déggunu ko, gisuñu ko. Gannaaw ba nu jàllalee loi bi, Aïssata dafa taxaw ci kanamu ñëpp daal di nag article L29 G dafa amoon contumace, ku yees gii ñu def amatul contumace, te avant projet bu loi bii mu bëgg a tàbbal assemblée yi dafa am contumace. Rax ci dolli loi bii day rétroagir, maanaam fobeere ya passé woon ak yey ñëw. Kon nag yaa xaytu mu laa xam ngeen dëgg-dëgg kan moom loi be kan ñaabar ñaabari woteel ko. Moo tax nag dees ko kalaame ca Conseil constitutionnel. Tey jii buñ deltu ginnaaw ci lii naan dañuy bàyyi président ak responsabilité, bàyyi Pastef ak seenu ay xaayaar. Ku dégg séeréer mani la Abdou Mbow ci Les Échos yéene kaay naan tension amuñu génn gindi wala leeral goo xam ne dañ koy defal ay collègues. Ba ñu bëggee def ab groupe parlementaire bu opposition ba dañoo lànkoon, te ma nga fëgg dënam naan nous au moins xam nañ ni opposition la ñu nekk. Ba ñu njëkkee waxub recours, député yi nga xam ne tey ñooy mbel mbel yi dañoo lànkoon ne duñu xaatim. Benn objectif la ñu am, mobiliser wu nag ngir tàbbal géej ñii nga xam ne ñi ngi saax-saaxee sunu nguur gi. L'Observateur booba naan man tension ah Thérèse Faye ngay jor xer yoo xam ni maar day taali rek. Thérèse nga naan mani la du ci opposition de salon bii la APR bëggee jëlaat nguur gi. Xanaa du nii ñu ko foogee lañ jàppee ne dina amee ne du am, duñ jël dara ci nii. Laas yéeni kaay naan man FDR day ña nga ñaabar ñaabari fas yéene dugg ci élection locale yi, ab liste unique lañ bëgg présenté. Sud Quotidien naan man FDR day dañuy woote coalition électorale goo xam ne yaatoo yaatu lay doon ci réewum Sénégal. Le Quotidien naan man FDR day dañoo bëgg dajale opposition bi, te ña nga naan buñ ko deful nag réew mi guute gi moom day gën di mitti rek fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan man coalition gu rëy lañ bëgg goo xam ne moo fas yéene ñaabar ñaabaree Pastef ba biir weex tàbbal géej. L'Enquête naan man fond politique yi day fi mu ne wax wax bàyyi. Amidou Dem kalaame na ko Cour suprême, ñu dàqal ko kalaameem. Amidou naan recul ci wàllu démocratie moo am ci réew mi. Source A naan man booba day Ousmane Sonko ma nga ñaabar ñaabari fas yéene teg réforme yoo xam ni maar day taali, jëmale ci attestation de diplôme, attestation de passeport, permis de conduire, carte d'identité nationale ak yeneen acte yoo xam ne day am ci réew mi. Lépp daal ci yoon la nar a jaar. Ay réforme la war a amal yoo xam ne day garantir nag dëgg-dëgg nga mën a vérifier ndax lii yu baax la am déet, ndax càcc gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Les Échos yéene kaay naan maan Moustapha Diop day am na liberté provisoire ci coowal Tabaski Ngom la mu dese ko nag coowal Covid 19 la. Les fa yéene kaay naan maan asamaan si day dardari ñuul ci kaw AIBD. Syndicaliste yaa nga mer ba futtu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund. Critique yéene kaay naan maan laaj bi samp fi mu ne te jugul ci réew mi moom moo di 37 milliards yu ASER ya fan la jaar. Yéene kaay bi naan maan tension coow lee jeexul, ndax nag gannaaw mbir mi Sénégalais yi ci boppam ñoo tàmbalee wax ci coow lii. Ña nga naan nag forcément am nay trace ci wax ji nga xam ne ñu ngi koy teg, te ña ngay xaar ay explication yoo xam ne yu leer nañ ñi lépp étudiant ko xamle. Benn chef de famille yéene kaay bi naan maan ma nga naan tension jub-jubal jubbanti lan nu jaay, waaye ci dossier bii ma ni la diggee googee lan gis dañ ko tàbbal géej fa looxu. Jàngalekat bi yéene kaay bi naan maan laaj ba mu samp moom moo di ñaata dëkk dëkkaan ci boppam lan leeral ci xaalis bii, ñaata lamp lañ fa taal. Tribune yéene kaay naan maan menace day moom moo am ci ñëw xari ci réew mi. Soo moytul Tabaski ren xar manqué ci réew mi. Ay camionneur ña ngay ñaxtu ndax nee nañ seeni camion ma nga ñu téye ca yoonu Mali ba. Président Diomaye ci boppam ma nga naan gouverneur jëlal lii sa loxo, fexe ba ñëpp ñaabar ñaabar yi am xar yu doy. L'Observateur naan maan Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moom lañ wax ni moo bëgg a dàqlu ali mii ma ngay andi ay gindeem ci mbir mi. Ma nga naan jébbal naa ko 10 million 27 ci weeru décembre gii ngir mu génn. Lekk na xaalis ba génnul. Coow lii diggante 7 jàpp 8 at am na ko.
Vox Pop naan kon ak lu mën a am, lañ doon wax buy taw kenn du fa beere mooy dëgg. Dañ ko xëy génnee këram, mu gontoo 70 million daana ko ci guddi gi. Sénégalais yëpp ñaabar ñaabari def ci seen dërëm ak seen 15, jàppale Ali Sourour mii nga xam ne dañ ko doon bëgg génnee këram. Yéene kaay bi naan maan ab drame boo xam ne xool ci boppam moo ko àttanul, ay bagage am yu nu ñaabar ñaabari tàbbal ci biti, ci koo xam ne nag ci ñaqam la tabaxee kër gi. Yéene kaay bi naan maan moo tax sénégalais ak seen yërmande ak seen générosité tax nañu dajaleel ko koppar goo xam ni maar day taali 41 million. Niki démb ci guddi gi ma nga ca Kopar Express 26 million. Yéene kaay bi naan maan ci influenceur bii di Kaliphone Sall. Détention ah, mbiri jeexagul, ndax sénégalais yaa nga fas yéene jébbal ko xaalis bi. Libe naan maan waa ji nga xam ne moom moo faat doomu magam, rindi xale bi nga xam ni atak xaaj la am, bañ ko laajee dafa ni dama koo faat ngir naqaral nday jag la muy togg baaxul. Keroog ba mu mujjee togg tuuti ma faatu, ndax yaayam ci boppam moo ma bëggul, moo tax rendi naa doomu mag. Lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati naa loo ci manti dégg ci temps Tribune yéene kaay naan maan mënoo wax ba Ousmane Sonko bokkul ci bilan président Diomaye. Ña nga dar dari jëm ci local 2027 yeeg présidentielle 2029 bi. Lii président Diomaye liggéey ci réew mi, loxol Ousmane Sonko ci kay fa yàllaaxu. Yéene kaay bi dee média bi xëyee ma ko niki tey naan maan PM ci boppam mooy exécuter politique bu président. Kon nag fi mu ne moo war a sëgg rek lépp loo xam ne warees na ko jor président jaar ci boppam ba nuppi. Moom premier ministre di appliquer politique bi nga xam ne président moo ko tëral. Lu mu def rek bëgg-bëgg président la ñu jaar ci doxal nag ba maar day taali. Les ko naan maan lu ñuy doxal ci réew mi day waroon nag jub-jubal jubbanti fa yàllaaxu. Fi mu ne jub-jubal googee ña ngi koy salfaañe, di ko rëñ-rëñee ba tàbbal géej. Ab lanceur d'alerte moom la ñu licencié gannaaw ab dénonciation. Yéen kaay bi naan maan mbir maa nga am coolak alerte la def ci woto yaak financier. Direction générale ba daal di fippu, sàkku ci moom ab demande d'explication, def ci moom ab procédure disciplinaire. Mbir mi mujjee ci citation directe ca tribunal, ndax dañoo bëggoon ci moom départ goo xam ne dañ koy négocier, mu lànk bay wut ku ko lànkale. Ñu jébbal ko ab licenciement pour faute lourde, loo xam ne nag ci saasi ma ni la lan naan koñ rondoñil génn fii liggéeyatoo fi, dàq ko ci saasi te amul benn indemnité. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu day moom Babacar Ba forum des justiciables ma nga jëm nag ci cour constitutionnel ba, te na nan ci xàllal yoon société civile mu mën caa def ab saisine, ndax am na ci loi yoo xam ne ñu ngi leen di wote ci réew mi, ñaabar ñaabare ak yelleefu doomu aadama tàbbal géej dong lay def. Kon nan may société civile ci boppam mu mën dem ca cour boobee kalaame ko ngir ñu tàbbal géej. Te bés buñ defee lii ci réew mi, Babacar Ba naan dinañ may société civile nag mu gën a xàllal yoon wi ngir défendre ak yelleefu doomu aadama. Thierno Alassane Sall naan nan xàllal geneen yooni député ya, ndax nag bëgg nañ corriger la nga xam ni moom la ñu wote barki démboo ci assemblée, muy modification L29 ak L30 ci assemblée nationale. Faaw ñu corriger nag insuffisance yi ci mën a am, ndax député bu ci nekk si cëggal guy nga mën ñaabar ñaabari kalaame li nga xam ne àndoo ci. Sud Quotidien naan dara fi mu ne opposition bee xaajaloo ba maar day taali, dañuy ànd tey suba ñu xaajaloo waat, déggoo ci kaddu ci boppam moo leen tëfa yàllooxu. Le te mooy yéen kaay naan maan barki démboo njaay li am firndeel na ko, opposition ba day wax lii tey suba mu tàbbi ci leneen. Lan moo tax nag ay réforme mën a xaajale ba maar day taali? Fi mu ne borom bi tàccu na leen, ah bu ngeen feccul ma ni la balaa ngeen fecc ci 2029 passé fa yàllooxu, ndax nag yéen a ngi janoog ab nguur goo xam ne dafa xaajaloo, ña ngay xiiroo ngaayoo gajjante kurpañante. Waxtu wa opposition ba waroon booloo song ndoo leen ngir ëpp leen doole, opposition baa ngay xaajaloo. Te lii yéen kaay bi naan maan faute politique majeure la. Walf Quotidien naan maan kii du ma jiitu, maay jiitu kii, maa ëpp doole kii, ëpp sañ-sañ kii. Fi mu ne opposition ba ci lii la ñu tàbbiyan, seen agenda politique it bokkul. Li ya tax fi mu toll nii seen booloo gi ñuy woote, yéen kaay bi naan maan ci làmmiñ boo moytuwul daal lay yem dardari tàbbi géej. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu dey nationalisme gaa ngi yéeg ci réew mi ba maar de Italie, te fraude yi nga xam ne mi ngi am laalee étranger yi, ma nga jël mbir mi nag tabbal Tahirou Sarr ca kaw. Ma ne ko lan? Mu ne ma ca kaw. Libération yéen kaay naan maan ma ni la coow lii ña ngi jàpp ni lu ndaw la de, waaye lu rëy la ci digg réew mi. Maire bu waqi naan Nimzaat moom ña ngi fay jàpp-jàpp goo xam ne maar de Italie, ndekete fraude ga ca état civil ga yaatu na, am na cay juddu yoo xam ne dafa teey xel, te ma nga nekk ca registre hors la loi bi ñu def ci 2017. Officier d'état civil bi ñu jàpp xam le na ni am nay fooyu ca am, waaye nag dafa jël mbir ma jiiñ ko koo xam ne faatu na fa yàllaaxu. Am na kenn koo xam ne dafa am ci kayit yi joxoñ na ko naan kon jàllo mbir mi yowa. Am na keneen koo xam ne dafa xam ne dafa jënd ab faux acte de naissance ci 2000 képp. Libee nga naan man intermédiaire ya dugg ca mbir ma bari na, procédure yoo xam ne maar day taali jaarale ko ci l'école, ay circuit yoo xam ni daanaka dañu méngoo kub mairie rek. Parquet bu Pikine Guédiawaye yóbbu dossier ba ci information judiciaire ngir cerner nag mafia ba mbër man ca jàpp ak ñan ko jàppandool. Yéen kaay bi naan maan niki tey lañuy leeral seeni mbir. Tribune yéen kaay bi dee média bi naan maan am nay faaleen yoo xam ne seen yeewu du neex fan yi ci réew mi, yeewu te duñ yeewoo mburu moo naraam ci réew mi. Fédération yu bulañ seye sàkku ci nguur gi mu dardari jàppale leen nu mu gën a gaawee, lu ko mooy dootuñu lakk. Vox Pop naan maan mbaadu ci crise Mburu lañ nar a tàbbi. Fédération bu lañ sey day ña ngay ar, ña nga naan ña nga xoju ba maar day taali. Fi mu ne njëg gi nu teg ci 30 moo leen arrangé tul. Suñ ci tegul ay mesures d'accompagnement, dootuñu lakkati. Ah, Tribune yéene kaay naan maan audience ci palais day président bu tiye am na ko exposé nag président Diomaye défi yi nga xam ne gouvernance extractive bëgg na caa tàbbi. Le Quotidien, Le Quotidien mel ni ku naan maan moo waxtu wa ngay jàmbat président mbaa nekkul kuy tëb dal cib xal. Fi mu ne dese président geneen tëb rek fayal looxu ma nga bëgg ñaabar ñaabari soobu ci réforme yoo xam ne adoption gi ci boppam boo moytul moo nar a jaaxal président. Fan la koy teg? Lii mooy problème mu président. Président ngay xool di yër ay formule yoo xam ne mënees na ca jaar, waaye mbir maa nga tëj rek. Bu jaaree ci voie parlementaire, yéen kaay bi naan maan fii dëgër naa kënkënk référendum. Fi mu ne mbir yi mën naa cher ci moom, te urgence économique yaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Réew mi amul xaalis. Laas yéen kaay naan maan waxtu woowu président nga tëgg ab meetingam. Yéen kaay bi woowee ko ab meetingu moom sa bopp émancipation. Direct News naan maan en tout cas moom président day ña ngi koy ëkk ci digg réew mi. Wax ji moom moo di ndax dina mbëkkeem déet. Attaque yi bari na ci président bàyyeekoo ci Pastef, te saa bu nu yeewoo muy gën di meññ te kenn freiné wu ko. Ay pointure fi mu toll nii nag ñoo solatul ay gants, ñooy génn kay teel dal ci kaw président ba maar de Italie. Ba mu defee interview am bi ak tey, président amatul jàmm. Direct News naan maan Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, bañ ko invité dafa ni président militant parti Pastef la doon waxee. Waly Diouf Bodiang, DG bu port, addu ci coalition Diomaye président, naan as yëf la soo xam ne ba mu juddoo weew la faatu. Barki Démboo Njaay, yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan Ousmane Sonko taxaw na naan Sénégal ci boppam problème d'autorité la ñu am. Abbas Fall barki Démboo Njaay xam leen ni président Diomaye dafa bëggoon insérer coalition Diomaye président ci liste bu Pastef ba Ousmane Sonko lang. Fadilou Keita daal di tontu déclaration président Bass, weddi pacte ba président wax ba maar de Italie, naan wax ji daal génn gëm laa am, jébbal naa ko Ousmane Sonko. Libération yéen kaay naan maan waxtu woowu day ak lu mën a am, Modou Mati Niang day daal dinay wax ci détention Mamadou Gueye bi nga xam ni fi mu toll nii xel yaa ngay lambeer dëgg-dëgg ci comprendre ko. Askan wi ci boppam ñoo réer ci mbir mi. Naka la Mamadou Gueye mi nu jàppee ci dossier boo xam ne ma ngi ko bokk ak ñeneen ñëpp dar dar nañ leen may leen liberté provisoire, moom ci boppam Mamadou Gueye ñu jàpp rek jàpp fa looxu. Premier adjoint au maire bu Djiddah Thiaroye Kaw moo cay àddu, jàpp ne kon mbir mi ci boppam moo naqaree comprendre askan wi. Tension ah, waxtu Yàlla sàkk week-end wi dañu génn wane seenu naqar ci jàpp gi, te boo moytuwul nag mbir gi mën naa jur loo xam ne duñ ko foog. Nañu bàyyi Modou Gueye mii mu ñibbi ci mbokkam, donte maire bi nag mi ngi dox fa looxu, sant Yàlla. Waaye nag coow li moom moo di présomption d'innocence dafa am. Ñamu bokkal dossier bi yam ak ñoom ak yelleef it ñu bàyyi leen. Kon nan leen bàyyee, nañ ko bàyyee ni liberté provisoire, mu ñibbi ci njabootam, continuer doxal maireem, ndax ñi yaakaar ci moom fi mu ne ci goxam dafa bari. L'Observateur naan maan boobu ancien magistrat bu cour d'appel bu Kaolack dey nee na reddition des comptes bi ci boppam moo lajj, ndax nag mënuñoo njort ci nit rek tàmbalee dardari na dañ lay topp. Te nguur gi nag tension dafa jàpp ne mën naa sukkandiku ci rapport ngir mën a dencul nit. Déedéet, faaw ay preuve taxaw. Objectif politique la ñu amoon, waaye norme yéen ko waroon jaarale moo tax mbir mi daal di lajj ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan aj 2026 bi day général Mamadou Gaye ma ngay xam le ne organisation bi fi mu toll nii yeesal nañ ko. 82 ci médecin mobilisé nañ leen, encadrement sanitaire bi ñu renforcé ko, ko taawu 10,002 yu teg ci ujaaj ñu am ko. Yéen kaay Futurs Médias bi naan maan booba day société africaine bu raffinage ak Touba Oil ña nga ci contentieux goo xam ne maar day taali, bataille judiciaire goo xam ni tàmbali na. Libération yéen kaay naan maan waxtu woowu day ca Caaroy, soxna soo xam ne 75 at la am, moo jël juróom ci xale, kenn ki doomama, tegal leen ab plan boo xam ne dañu waroon agressé waa ji Njaay 77, def nañ ko agressé ko, dóor koy brique. Fi mu ne soxna si am 75, moom ak ñamu defandool mbir mi ñu ngi ci loxol yoon ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.